Amadou Dramé, coordonnateur Pastef Wakam. Donc tey dañu nekk fii ci lancement vente de carte de membre Pastef Wakam fii ci Wakam. Ginnaaw bi nga xamee ne démb def nañ le lancement au niveau national, tey Wakam ñu woo sympathisants yi, militants yi pour ñu démarrer opération de vente yi. Donc lii tey lancement la rek, waaye nag wolof nee na cin bu naree neex bu baxee day xeeñ. Cin bi bax na, xeeñ na neex, parce que tey gis nañu une forte mobilisation des militants sympathisants. Ñun sax on est un peu débordé, gis nga ni ma xaw a, j'ai l'air fatigué parce que depuis 16 heures vraiment c'est le rush. Voilà, donc vraiment ñuy wane rek ne patriotes yi, militants yi, sympathisants yi yàgg nañu xaar lii di vente carte yi. Attente bi yàggoon na, moo tax tey ñu gis rush bi ñu gis. Waaye dañ bëgg a dalal xel ñëpp rek, wax leen ne lii tey lancement la, waaye yemul fii. Incha Allah am nañu un programme sur 3 mois bi nga xam ne dinañu permettre képp koo xam ne fii ci Wakaam bëgg nga am carte de membre, ñu incha Allah ñu jox la sa carte de membre. Donc am nañu programme boo xam ne daañu am ay points mobiles chaque week-end ak jour férié, daañu déplacé wu dem ci benn quartier, dem ci benn cité, dem ci benn gox ci Wakaam pour fekki militants yi, fekki sympathisants yi. Bu ko defee ku nekk ci ñoom mën a am sa carte. Ba tey am nañu un point permanent boo xam ne tous les jours du lundi au dimanche ku fa dem ñu jaay la sa carte. Mu ngi fii ci Mérina, boutique Diallo, ci suñu sœur Binta Diallo, Binta Ba. Binta Ba, ku fa dem daañu la jaay carte. Donc vraiment bëgg nañu ñun ci Pastef Ouakam, de concert avec le commissaire, képp koo xam ne yaa ngi ci Wakaam te bëgg a am carte, ñu jox la sa carte de membre. Te comme ni ma ko waxee, démarrage la lii, lancement la, waaye on est là, on est sur une opération au minimum de 3 mois et à l'issue de 3 mois am na njort bu rafet ne képp ku soxla carte daa jot sa carte incha Allah. Donc vraiment ñu ngi kontaan encore une fois di bëgg ci nii nga xam ne yëf yi déparé na ko, muy départ bu ama am solo, wane Pastef patriotes yi ni ñu taxawee ak ni ñu engagé woo ak ni ñu déterminé pour gunge suñu président, waaye pour yeggali lii di révolution patriotique africaine du Sénégal. Bien sûr, tey ñëpp a ngi fi, magi Pastef ñu ngi fi, jeunes yaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi. Donc vraiment toutes les composantes de Pastef mobilisé ñëw tey ñëw. Mais li nga wax am na solo parce que jeunesse bi daf ci am rôle bu mag a magum ci war a jouer. Nee naa léegi dañu am ay points itinérants, dañu am ay points mobiles, dañu am ay caravanes. Yooyu nag jeunes yi dañ ci gën a yaakaar pour ñu gën a porter activité yooyu. Donc ñu ngi gën a woo ak jigéen ñi. Donc ñu ngi woo vraiment jeunes yi, jigéen ñu gën a takku pour que ci opération yooyu ñu war a def ñu mën ci am taxawaay bu gën incha Allah.
Man maa ngi tudd Makhtar Ndiaye, maay coordonnateur Magui Pastef Ouakam, di coordonnateur comité provisoire départemental de Dakar Magui Pastef. Nekk tey ci bés bu am solo lool pour parti bi, muy bésu ubbite njaayum carte bi fii ci Ouakam. Muy nag xew-xew boo xam ne bi bañ ko jàppee xëy tey kenn xaju fi, yéen a gis mbooloo mi ni mu bare. Wane na ne parti bi mu ngi fa mu nekkoon ba tey. Wan na ne nit ñaa ngi continuer di gëm ak di yaakaar président Ousmane Sonko. Wane na itam ne nit ñi farlu bi ñu farlu ak bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko tax na ba kenn bëggut a ñibbi te yóbbuwuloo carte. Soo ko seetloo sax, nit day romb fi sax laajte lu fi xew, ñu ne ko dañuy jaay ay carte Pastef, mu jàdd ñëw rang jënd kartam dem. Muy loo xam ne ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di wax waa Wakaam ne leen mbir mi dana wéy ni ko coordonnateur waxee, et que incha Allah ku soxla carte di nga ci jot incha Allah.
Yaay booy, ñu ngi leen di siyaar. Lan moo waral teewaay bi tey fii?
Xanaa teew fi rek ngir suñu leader Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla ak yonent bi dafa ko gudd fan ak wér, ñu fekk ko ak mboolem jullit.
Ba 2029 Yàlla yóbbul ñu ko pare, génneel ñu kulunaa yi, raxasal ñu leen, sànni ñu leen sa àll ba. Ñun moom rek la ñuy topp, suñu carte ay Sonko, Sonko suñu carte.
Waaye yéen ñan ngeen di wooyee kulunaay? Noonu naa Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Déedéet, Sonko daal mooy Sonko, Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Ousmane. Ñun boobu la ñuy topp ñun léegi, topp ñu beneen bu dul Ousmane ay Sonko, Sonkoy Ousmane.
Mais yéen li ngeen jaayoon Sénégalais yi du loolu de. Yéen da ngeen a jaayoon Sénégalais yi ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Waaye Sonko, Jomaay moo jëndul. Sonko dafa jënd te Jomaay jëndul. Kon nag mënatuñoo wax dara si Jomaay, ñun amatuñoo ak moom lu ñuy wax si moom. Ñun daal ñu ngi topp Sonko mooy Sonko, Jomaay, Sonko mooy Sonko, Ousmane ay Sonko, jeex na. Waaw, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Man de xool bu geex laa nekkee, xool bu geex. Diomaye, ñu ngi lay ñaan Diomaye dellu si. Dañoo campagne campagne ba campagne fu mu yem, parrainage ba parrainage fu mu yem. Kenn ku ne da ngaa teyle sa kër bàyyi ko noonu. Weer koor di dang dang da, am na groupe matin, am na groupe soir, am na groupe après ndogu. Ñii bàyyi du ma xam sa lu ma julee, lu ma am, lu ma naafilee. Nii rek laa ni bërëg taaj ndogu rek daw. Billahi a waxtu may wax nii Diomaye, Yàlla Yàlla attee ñu ak moom. Xool bu geex tak laay gëwuma Diomaye moo ñu war a wor nii tey.
Léegi
ak lu ñu jaay Sénégalais yi. Campagne ba campagne fu mu yem zible, ñu ne am nañu président bu ñu war a faj suñu naxar. Sénégal tegu fu mu war a tegu, Diomaye ñëw naxar ñu, waaye ñu ngi koy xaar si biir local yi. Mairie bu nekk rek waajalal sa gox.
Waa léegi ñun liñ bëgg a xam mooy, par exemple tey yéen, Sonko ci jëmmi boppam moo taxaw ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Am ay ndaw yoo xamante ni dañoo gëm loolu ba tey ñàkk ci seen bakkan lu toll ci 80 personnes. Loolu ñoom, est-ce que ñoom nan lañ ko war a dundee quoi ñoom?
Xanaa métti rek, métti. Bu ñu sañoon tey nag sax xale yi dee yooyu du ñu dee. Bu fekkee ne xamoon nañ fu ñu waroon yegg si kii dee woon, jaru kenn dee woon si projet boobu. Parce que ñun lu ñuy ñaan Sonko, Yàlla may ko ba 2029 dina xam quartier la ñuy xeexaat de, du kenn dara. Lii gis nga élection bee jàlla, 5 heures du matin laa yeewu, xëdduma. 5 heures du matin laa yeewu bàyyi sama doom Ousmane Sonko laa ko tuddee. 5 heures du matin laa yeewu bàyyi liir dem, maa nekk p bureau 22 fii école camp bi. Damaa voté ba bëri départ. Xam nga 5 heures du matin ci jigéen noo dégguñu ma génn pour lan? Pour bu naka pour ñoom ñi fal leen kese. Waa Diomaye, Yàlla Yàlla attee ñu am moo ñu ngi koy xaar élection yi mairie na woo ñëpp ñu ñëw. Waa ñu ngi koy xaar fii 2029, Yàlla may ñu bii Diomaye dinañ ko dóoraat.
Ok, jërëjëf.
Ñaan Yàlla moom na démissionné, jaru sax muy xaar, mun na dem de rek. Barki Yàlla xool bu gee Sonko moom, Sonko ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér gi yaram, Yàlla Yàlla may ko mu gudd fan ba fekkee lépp. Képp patriote, Yàlla Yàlla may la nga fekkee 2029. Diomaye dina xam ñun waa Pastef, xale Pastef la Sonko, ñun du ñu saaga léegi parce que Yàlla Sonko moo ñu yar. Nee na bu ñu Sonko nee na bu déggee jàpp nañu benn xale Pastef, xolom dee geex, te dégg la dee geex tak. Ñun loolu instant yi ñu ngi topp si ay kàddoom, lu mu wax rek lañ wax, lu ñu waxul wax. Waaw, dañoo tax ne rek ñu ngi koy xaar.
Ok, jërëjëf.
Rek la ñuy topp ñun daal sunu carte la ñuy fajee sunu mer. Sonko moom sunu carte ci la ñuy fajee sunu mer. Waaw, jërëjëf.
Danoo gis ni yéen bu nee bracelet yi ngeen di jóg, bu nee njaayum carte yi ngeen jóg, lépp loo xamante ni loolu la wax ci Sonko du ngeen sonn, du ngeen tàyyi, te 1000 francs yi dafa nekk loo xamante ni yéen daal dafa mel ni da ngeen koy for rek ñëw jox Sonko.
Ñun ay taalibe Sonko la, lu mu wax lu mu bëgg rek ñoo ngi ci la ñuy nekk. Ay taalibe Ousmane Sonko mu sell mi la, lu mu bëgg rek ñun ci la ñuy dox ñun.
Ok, jërë ngeen.